Tey ne man de maa leen woon tey ngir ñu waxtaan. Woote bi nag ay xarit la ak i bokk ak i wóllëre ak i soppe ñoo fi daje tey. Li waral woote bi nag mooy nit li Alaaji Samba wax léegi, as gor lay war a doon. Su ko doonee moom la war a doon, ñun ay gor lañ war a doon. Suñ ko doonee moom lañ war a, suñ ko doonul moom lañ nam, moom lañ war a doon ak i taalibe Sëñ Tuubaa. Yàlla dafa dogal ñu jublu woon nekkoon ci benn liggéey boo xam ne mi ngi tàmbali depuis parrainage ba. Keroog bi président de la République wootee Diamniadio wax ne commune Sénégal yépp ñu ñi nga xam ne ñooy maire yi nañu coordonné parrainage bi, Yàlla dogal ma dem ca. Fi mu demee mu waxtaan ak ñëpp ñi nga xam ne territoire Sénégal yi ñoo yor commune yi. Yàlla dogal ma bu yor commune Touba nekk ci, ñu santoon ñu benn liggéey ca parrainage bi. Bi ma ñëwee it ma woo leen nii ma wootee, woo chef de village, chef de quartier, groupement de femmes yi, association des jeunes yi, ñëpp ma toog waxtaan ak ñoom ak bokk yi ak xarit yi ak soppe yi, waxtaan ak yéen fii ne leen dafa am loo xam ne day loi la bu tegu ci réew mi, assemblée wote ko, donc muy référendum bi parrainage juddoo ci, ñu waa président de la République wootee ni ñi nga xam ne danañ ko jàppale te bu ak ay ñi nga xam ne parti allié yi nga xam ne ñoom la bokkal, ñoom la àndal, nañu ko defee nii. Ma woo leen fii ñu waxtaane ko, ñu ma sóobu ci. Bi ma ci sóoboo nag ak responsable politique yépp, kenn ku ci nekk dem wuti saw nit. Ñi nga yéen ñii toog fii tey nga xam ne 72 responsable ñu ànd ci, kenn ku ci nekk la nga waxante woon ak man wala la nga déggoon ma wax nga def ca la nga ca man lépp bawoo ci dara. Ma jëloon galas mi ak ñoom Moustapha Seck teg ci seen kanam ak ñi nga xam ne ñoo ko jiite woon yépp, muy jeunes yi ak xale yi, ànd jigéen ñi, soxna Njóoba Anta Sarr ak jigéen ñi toog ñëpp ci la ñu bokkoon, ak soxna Awa Gadiaga mi ak mboolem jigéen ñi toog. Bu ma limee ñëpp damay juum, ak bokk yëpp, monde rural bi ñëpp, ak chef de village yi ak chef de quartier yi. Ñu liggéey ko ba liggéey bi mat. Mu joxe woon benn signal bu rafet njort ci ne président de la République su demee élection présidentielle mën na jàll ci premier tour, parce que loolu wane woon na ko signal boobu. Yàlla dogal bi ñu ca jógee ma woowaat leen ci ñetti mbir. Ma woo leen ci Ila Touba bi, ñu daje nii, sëriñ bi joxe ndigal, ñu ànd ngeen takku, ñu def benn laxasaay teeru ko teeru boo xam ne ak murid yëpp bu kenn mësul gis. Mu jàll, mu ñëw fi ci ubbee fi campagne am ci meeting bi, mu ma wooye waat leen ñu ànd. Defe naa ne ba liñ ca war a def lépp def nañ ko. Moom moo waxoon ne mbooloo mi fi gis fi mu lim ko gis bariwul. Ñu dugg ci campagne bi ànd ko ak yéen, di ci dox guddi ak bëccëg, suba ngoon, diirab mu déparé ko fii dugg Sénégal, ñu dugg dëkk bi ak bokk yi ak xarit yi ak soppe yi ñëpp, ni ma ko limee, ñu ànd nekk ci ba Yàlla dogal élection yi ñëw. Bi élection yi ñëwee gis ngeen ni mu demee, ndax ku nekk xam na ne Abdou Lahad bu yëngu ci politique yënguwul ngir daraja, yënguwul ngir ndomb ak tànk, yënguwul ngir njariñal àdduna. Ndax sëriñ sunu borom ba dimbale na ma, maanaam bi ma xàmmee jógee ci daara ji, soo nekk ci sama liggéey, jàpp sama ngor ak sama diine ak sama jom, liggéey naa ba bu fekkee lu gor di terloo rek war naa ko, am naa ko, mën naa koo terloo, jàpp sama diine ak sama ngor. Waaye nag li ma leen waxoon kere bi may laasee parrainage bi, dama ne leen politique ma ngir ndomb ak tànk. Président de la République dana gagné réew mi, ndax dana ko gagné te Touba bokk ci ab sag la wala du sàkk, loolu laa leen di wax. Kon nag lii suñu dawaar mooy nañ ko jàppale.
Mu gagné, bu gagné réew mi ci deuxième mandat bi, mu xam ne Touba participé na ci. Maanaam nit bu defee dawaaram sañ a laaj ay droit am. Bi may lancé discours bu ma mas a def ci àdduna it ci politique, maanaam loolu laa leen di wax. Politique ma ngir ndomb ak tànk, damaa bëgg a doon député wala damaa bëgg benn poste wala damaa bëgg ab 4x4 wala damaa bëgg dara. Day sama warugar, sëriñ bi yëkkati dëkk bi jox ko sëñ Sidi, sëñ Sidi jox ma ko. Li dëkk bi bëgg munuma ko ci sama poste, commune bi, budget commune bi munu ko, état rek a ko man. Nit nag, li sëñ Tuubaa wax, bi mu yoree ndoxam dafa dem sotti ko ci géej gi, maanaam jaxasoo ak sunu borom, ba tax na ku ne diine dana ne sëñ Tuubaa. Donc loolu moo tax nit bu fekkee dafa ne ci mbir, nga def ca la nga ca war a def, jàppale ko ba sa kem kattan ak sa doole ak sam xel ak sa alal, foofu la nit mën a yem ak yéene. Def nañ ko ba mu jeex. Loolu moo taxoon ñu ak ñu duggoon ci. Loolu moo ñu indi fii tey. Sant nañ ci Yàlla nag, ndax gañewul Touba, waaye ñu ngi ko fekk ci 37 000 voix, yóbbu nañ ko ci 67 000 et quelques voix, yoo xam ne département Mbacké nag dafa wecci ay région ci Sénégal. Dafa wecc ay région, ndax am na région yoo xam ne gañewu fa, amu fa 67 000 voix, te gañe na ko. Kon nag mbir boo ko jëlee ci 37 yóbbu ko ci 67 800 et quelques, daanaka 68 000, loolu mel na ni yëngu bi ngeen yëngu am na njariñ. Ndax bu fekkoon ne fi ngeen ko fekk dafa baissé, ñu ne ah, wax dëgg Yàlla, lii de dafa gën a bon. Waaye Yàlla dogal na liñ fi am, lim fi amoon daan ko fi am, du am na lu ko duubul ci. Loolu nag dafay firndeel ne gannaaw ñun dañoo jàppoon di ko jàppale ngir Yàlla ak yonent bi ak bëgg war koo jàppale ak bëgg koo jàppale. Maanaam dem nañ fii te mi ngi, ñi ngi ci kanam ci local yi, ñi ngi ci kanam ci législatif yi. Maanaam nañu gën a takku, gën a jàpp, maanaam ba bu ëllëgee ki si biir yeneen élection yu ñëw, mu am victoire ci Touba, comme ni ko ko ñëpp yéenee, ni ko ko Serigne Mountakha yéenee, ni ko ko kilifa yenn yu bari yéenee, ak ni nga xam ne ni ngeen ko ko ni lañ ko ko yéenee, ndax ñoo takkoon guddi ànd ak yéen, maa takkoon ànd ak yéen, ñu di ko wutal ndam ngir mu am ndam fii ci Touba. Loolu day moo tax ma di leen ko wax. Jàmbaar nañ, jàmbaar lañ nag. Di féliciter bu baax président de la République ci sama tur ak ci mboolem l'ensemble yi ñii fi toog ci victoire bi. Yàlla na ko jig, Yàlla na ko Yàlla may am xel ba kat li mu bëgg ci réew mi, Yàlla may ko am xel ak kattan bam yóbbu Sénégal fi mu ko yéene yóbbu, ndax njariñal réew mi lay doon, njariñal waa réew mi lay doon. Di ko ñaan it fii, man day awma lu may ñaan man, waaye ba dëkk di ko ñaan ci dëkk bi mu dimbale ñaar, mooy li ma leen doon wax, gone yi ak jigéen ñi. Parce que fii dafa bariwul ay directeurs généraux, amu fi, amul ay ministère. Bu fekkoon ne lu mat 10 directeur a ngi fi, wala juróom benn ministre, wala juróom-ñaari ministre, kenn ku nekk nekk ci barab di def di jàpp, xëy na kon tendance bi du demee nii. Waaye dëkk bi doo fi gis directeur amu fi, doo fi gis ministre amu fi, kenn amu fi. Loolu ay bonne volonté yoo xam ne dañoo bëgg président Macky Sall di ko jàppale, ak nit ñoo xam ne Yàlla ko mel ni man, nga xam ne niwuma état, aw ma ndomb ak tànk guñ wax, aw ma benn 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 ressource boo xam ne ci la ñuy jëlee naan dañ koy def ci politique, lu dul ci li ñu suñu borom baaxee, xéewale ñu ko rek. Ci loolu la ñuy yëkkati di ci jàppale président de la République. Ñu jàppale ñu fal ñooñu. Jigéen ñi nga xam ne amuñu lu dul ñoom, te Touba jigéen ñi dañu fe da ñooy majorité bi, maanaam te ñu jàppale leen ci ay financement, jàppale leen ci ay formation, ba ñu mën a di yëngu ci dara ngir mën a sàmm seen ngor, mën a sàmm seen diine, mën a sàmm faj seeni soxla. Loolu mooy li nga xam ne ñu ngi ko koy ñaan. Waxuñu nag jàmbaar la fi nag, mi ngi def, parce que mi ngi ci bourse familiale bi, mi ngi ci, ñu ngi ci formation yi, ñu ngi ci financement DER yi, yooyu yëpp mi ngi am. Waaye nag dañu koy ñaan, dëkk bi moo bari mbooloo, dëkk bi moo toll noonu, ndax ab département bu ñu demee ba di ko tëkkalee ak ab région wala muy man ay région, nga xam ne population ma dafa bari na ci éducation, ci jigéen ñi, ci xale yu góor yi daal. Ñooñu man loolu rek mooy sama yitte, que ñu jàppale leen ngir ñu mën a xale yi amam xëy, Jigéen ñi mën a am ay financement ak i formation ba mën a toog ci seen kër yi, di faj seen yitte yi, nekk ci seen ndigalal borom kër yi. Waaye aussi ci waa ak aussi ci éducation bi nga xam ne nit dafa war a jàng, te mbooloo mi bari na, xale yi bari nañ, te njàng mi école yi néew na, te commune bi munul tabax école yi nga xam ne moo mën a satisfaire besoin yi nga xam ne moom la demande bi soxla ci dëkk bi. Loolu daal mooy li nga xam ne dama ne woon danaa leen woo, leeral leen ko, sant leen, gërëm leen, di sant bépp responsable politique boo xam ne yaa ngi doon jàppale Benno Bokk Yaakaar kii ngir président Macky Sall am deuxième mandat, ak foo mën a nekk ak foo mën a doon, maa ngi lay sant, di la gërëm, di la féliciter, di la ñaanal, di leen ñaan ngeen ñaanal président, Yàlla may ko ndam ci mandat bi nga xam ne sóobu na ko, maanaam ba mu def ci réew mi loo xam ne Sénégal gépp dañuy am bëgg satisfaction ci fal gi ñu ko falaat, ngir yaakaar ji ñu am ci moom ba mu yóbbu réew mi fu mu ko bëgg a yóbbu. Loolu daal moo doonoon waxtaan wi, di remercier responsable yépp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Mbooloo mi ni mu toll, su ma ko bëggee lim dana doy waar, waaye Fallou ak Tafa ak Xaadim ñoom ak Saliou, maa ngi leen di jox ak cant, ñu tasaareel ma ko ci bokk yépp. Maa ngi bu ma yëkkatee ci monde rural bi, bu ma tuddee Serigne Samba Ba mi ak Dame Diagne, donc ak Xaadim ñoom ñi ak Ndaam, donc jox naa, nuyu naa monde rural bi yépp. Maanaam di nuyu jigéen ñi bu baax a baax, di jël nuyoo bi di ko jox soxna Njóoba ak Anta Sarr ak soxna Awa, mu jox ko jigéen ñi yépp. Jeunes yi aussi, maa ngi nuyu Moustapha Dem ñoom, di nuyu Galas, di la wax ne nga nuyu xale yi te sant leen te ñaax leen ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax te am volonté, ndax gone dafay am volonté. Gone ñett rek lay am: am ndimbalal Yàlla. Su ca demee lu mu tar ñàkk tey, bu ëllëgee ne na kon na am volonté bu liggéey, na jub, na am ab yar ak i teggin. Loolu su ko defee ngànnaay la loo xam ne ku ko bëgg da nga ko gën a bëgg, ku ko bañ tey ëllëg da nga ko bëgg, ku ko xeeb tey bu ëllëgee da nga ko naw. Kon nag maa ngi ñaax xale yi bu baax a baax a baax ci discipline ak volonté ak jub, ngeen góorgóorlu te xam ne liggéey rek moo mën a yóbbu nit ki foo xam ne fu ko nit foogewuloon. Kon nag na ngeen góorgóorlu ci fas jom liggéey. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant presse bi nga xam ne aussi bi élection yi di jub dañoo woote fii waxtaan ak yéen ci campagne bi. Ngeen defoon seen séminaire bu am solo boobu, jóge fi dem nuyu ji président xalif général des mourides Serigne Mountakha, mu ñaanal leen, ñaax leen, ñu ànd ba liggéey bi jeex. Fu nit teg tànk rek ànd ngeen koog moom, maanaam def ngeen seen liggéey ba sénégalais yi, population bi, li nga xam ne bëggoon nañ koo xam, war nañ koo xam, lépp xam nañ ko. Kon yéen it faw ñu beral leen ak cant, di leen sant, di leen gërëm, di leen remercier, di leen wax ne na ngeen continuer ci dynamique yooyu, ci di yee nit ñi, waaye di leen wax loo xam ne loolu mooy li am. Ndax nit moom saa boo ko waxee li am rek wàcc nga. Mën na neex nit nag kii, mën na naqari kii, waaye saa boo xëyee dëgg rek wàcc nga su àq sunu borom yi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.